Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, tëj bi man gaaw ma ko yëg quoi, moo tax su ma ko yëgoon man tamit damay def nii comme samay morom yëpp, waaw.
Journée bi nga xamante ni ñoom toog nañ ko tijjiwuñ, est-ce que tam du leen indil benn sooke bi ci seen liggéey, ñoom boutiquier yi?
Ah, mun naa am mu am, mun naa am mu ñàkk, parce que xam naa affaire bi ci kaw lay jóge. Grossiste yi lu ñu def, ñun ba ñun ñi si suuf loolu la ñuy def. Ñoom bu ñu grévé, ñun tamit mënuñu ci dara.
Seen problème ak grossiste yi ba tax yéen ngeen xëy tëj, lan la?
Non, affaire bi ñoom la, ñoom ñoo ko war a régler, ñoom ak état ñoom ñoo ko war a régler, parce que yokku bi, état bu nee rek wàññi nañ te grossiste yi wàññiwuñu, ñun tamit mënuñu ci dara. Léegi mënoo jënd 100 francs jaayaat 100 francs, wala nga jaayaat, nga jënd 500 jaayaat 500, loolu mënul nekk, parce que allocation yi dafa seer. Da ngay fay location, da ngay fay contrôle économique, da ngay fay service d'hygiène, da ngay fay lépp li ñu war a fay, ñu ngi koy fay. Léegi boo jëndee 100 francs nga jaay 100 francs, loolu foog doo mun a génn, non? Voilà, loolu kese la.
Actuellement nii prix yi fan la toll?
Prix maanaam yan prix yooyu?
Maanaam ceeb bi, diwlin bi, parce que dégg naa sax suukar instant bi stock bi amul.
Waaw, ceeb bi li ñu war a li ñu wax rek loolu la nit ñi di jaay, mais heureusement man awma ceeb boobu. Ceeb mbay mi moom la ñu wax wàññi, xaw ma 300, xaw ma ñaata, mais boobu xaw ma ñaata lay jar, wax dëgg Yàlla.
Yéen, est-ce que li nga xamante ni moom moo di wàññi bi ndax arrangé na leen?
Waaw, jaaykat moom wàññi bi rek moo ko gën a arrangé sax, surtout ñi amul doole yi. Wàññi bu ñu wàññee, loolu moo ñu arrangé ñun, waaw. Mais bu seeree, soo amul moyen du mën a dem.
Mais dégg naa grève bi 2 jours la.
Grève bi moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko, parce que man kenn informé wu ma ko, gisuma ko, dégguma ko, voilà loolu.
Lan moo tax tout le temps yokk bi di am problème?
Yokku bi, yokku ban bagage yi? Yokku amul problème. Xaw ma crise la, xaw ma lan la. Yokku bi léeg-léeg dangay ñëw dem magasin jënd lii tey, boo ñëwee jënd jaay ba mu jeex, nga demaat foofu, sa xaalis nga yokk foofu pour mun a amaat beneen. Léegi il faut boo ñëwee yow tamit nga yokk si tuuti mun a am dara. Ah, nguur gi nañu jàppale rek, jàppale nit ñi pour si fay location yi, si contrôle yi. Yeneen dañuy ñëw contrôler la, ñu ne la da nga war a fay 20 000, 25 000, 30 000 chaque fin de mois. Xamuñu ndax ñoom ñu ngi koy jot. Par force la, waaw, loolu kese la. Merci.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si bu.
Waaye nga am jàmm?
Maa ngi am tawfeex bu baax, alhamdulilah. Ah non, amaguma soxna.
Alors naka nga gisee nag li nga xamante ni moom moo am ci diggante boutique yi ak nguur gi ba tax ñoom tam ñu xëy tey grève, parce que dañ leen a wàññiloo prix yi, ñu ne arrangé wu leen?
Ah, lool ñoom yoon da leen a war a topp, yoon da leen war a topp, parce que bu yoon yokkee, bu état bu yokkee, ñoom dañuy yokk, état bu wàññee dañoo war a wàññi, loolu la. Même wàññi bu leen arrangé wu, dañoo war a wàññi, ndax bu yokkee, bu ne yokk nan, ñoom dañuy yokk, te lañ jëndee woon dañ koy, duñ ko xoolaat de, dañ koy yokkaat. Waaw, état da leen war a topp, teg leen ay daan, loolu mooy yoon.
Mais xam nga tey nga jënd benn stock def ko ci boutique mu bari torop, ñu xëy xëy bëgg la ko wàññiloo, te alors que defoon nga ci xaalis bu bari, est-ce que boo wàññee dina la arrangé?
Ah, du leen arrangé, mais dañ ko war a def, ndax bu ñu yokkee dañuy yokku, action yi foofu la. Comme bu ñu yokkee da ngay yokk, bu ñu wàññee da nga war a wàññi, c'est obligatoire nga wàññeew, waaw. Ah, borom bitig li leen wax mooy ñu jëm a wàññi rek, comme que état mooy nañu wàññi, nañu wàññi rek, loolu la de.
Mais xam nga tey état tam bu leen di wàññiloo daf leen waroon jox délai, mais nga xëy xëy rek ni nit ki da ngay wàññi sa prix.
Ah, loolu moom amul fenn moom, jox nañ leen délai. État, ah, état kay dina leen jox délai. État moom tëb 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 ne la wàññil moom, il faut ñu jox leen délai, loolu day am, waaw. Waaw, merci, waaw.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si. Sant Yàlla bu baax.
Gis nañ ne boutique yi ñëpp a grève, yow ñu gis fekk la nga tijji, lan moo tax grève woo comme ñoom?
Ah, man du ma grève parce que syndicat yi seen bopp rek lañ fi nekkal. Waaw, moo tax quoi, moo tax ñun dañuy liggéey rek, incha Allah.
Mais nga bañ a grève bi doo ci am benn problème?
Non, ah, en kay ñu ngi, boo liggéey am problème, boo liggéey am problème, l'essentiel nga liggéey ko moo gën, waaw. Wax dëgg Yàlla, man xaw ma man.
Parce que dañ ni prix yi lañu xëy xëy rek wàññi ko te arrangé wu leen yéen.
Waaw, prix wax dëgg Yàlla moom am na yu ñu wàññi vraiment. Man daal ñu ngi lu ñu wax wàññi ne vraiment si kaw lañ ko waroon njëkkee, parce que ni ñu organiser kii bi dafa des, parce que munoo wax nit ki wàññil te fekk vraiment prix yi wàññeekuwul fële. Vraiment tamit na ñun tamit nga xam ne su dara yokkoo rek dañuy yokk si saa si.
Mais su wàññee ko, dañoo war a wàññi si saa si. Loolu moo ànd ne, mais ni ñu wàññee daal, organisation bi moo des, parce que même gros am na grossiste yoo xam ne wàññeeguñu ba léegi. Mais bu fekkoon tamit comme ni ñuy stocké moo bëri léegi, bu fekkoon tamit dafa yokk, dañuy yokk si saa si, du ñu xaar mu kii. L'essentiel kay doxaluñu daal yoon. Waaw, waaye vraiment ànd nañ si wàññi bi, mais na jaar yoon quoi. Ñu loolu lañ bëgg.
Ak ni ngeen bàyyee nii, yéen ñëpp ngeen grève ba pare, Auchan rek moom mu ngi dox, est-ce que tam loolu du leen indi ay problème seen jaay maanaam?
Ah, man pour man Auchan day liggéey, ñun tam dañuy liggéey. Man daal loolu moom ma concerné quoi. Waaw, incha Allah.
Ban message ngay lancé?
Waaw, gannaaw gars yi gën ñoo jàppale rek. Waaw, contrôle na ñun ñi sonal, vraiment ñun ñi sonal. Waaw, ñun ñi sonal, mais vraiment nañ xool daal ñi gën a organiser, ñëpp nekk si jàmm daal. Waaw, incha Allah, ñun loolu laa ñaan ñi nekk si kaw daal, ñi dimbali ñun borom boutique yeeg, ñi xool nañ njëkkee daal si grossiste yu mag yi, wàcc si suuf. Boobu fekkee ku bañ a wàññi rek ñu mun laa kii. Mais instant yi même bi la jàppee da ngay fay 50 000, ay 100 000. Xam nga loolu moom dafa kii. Te loo xam ne saaku suukar ay 1250, 2500 nga si am bu bëree ba bëri. Saaku ceeb 50 kilos 500 francs nga si am, 25 kilos 250 nga si am. Instant yi bu dee kii, man moom du ma jaay non parfumé, du ma jaay diwlin natt. Waaw, mais instant yi saaku ceeb bi ay 25 kilos 11 500 ngay jëndee, 11 700. Léegi instant ñu naan la lu mu tuuti di nga jaay 12 250. Xam nga loolu yëpp problème la. Te diwlin bi tam war nañ leeral nit ñi, importé bi wàññiwuñu ko, natt bi la ñu wàññi. Waaw, natt bi man du ma jaay diwlin natt. Waaw, man jaay ma diwlin natt, jaay ma ceeb ordinaire peese saaku laay jaay. Te instant yi ordinaire bi dama ko arrêté. Suukar instant yi amul. Boo demee grossiste yi amul leen lay wax, suukar amul, parce que grossiste yi nëbbu nañ suukar yi. Loolu mooy problème bi. Waaw, merci beaucoup.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, soxna si.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yëngu boutique yi tey dañoo xëy grève parce que dañ leen wàññiloo, ñu lànk.
Waruñoo grève parce que ñoom bu ñu grève ñun duñu lekk, duñu naan, parce que ci ñoom la ñuy rootee pour mën a dund. Loolooy problème bi. Ñoom nañ dawal plein compréhension pour mën a ànd ak askan. Askan wi fi mu toll nii du ma la ko nëbb, waaye sonn nan. Lan moo tax nag ñu sonn? Kaay ma wax la ko. Ne ma lan la, sonn si?
Lan la?
Voilà, maanaam sonn nañ. Boo ko déggee daa am lu ko waral, mooy ba ci problème mu gis nga, xam nga maanaam dëkk bi ñun dañoo war a mën a jàppalante suñu biir. Yow boo amee doole, jàppaleel ba doole bi amul dara. La vie continue. Loolu rek moo ñu mën a dimbali. Ci kattanu Yàlla nag lan koy ñaan borom doole yi ñu jàppale ñu ci. Loolu kese la am lu ma lay wax ak ma dolli la ci leneen. Location bi dafa seer, seer na trop. Voilà, les locations là, c'est très cher. Je t'assure, location bi seer na, nit ñi sonn nañ, askan wi ñu ngi jooy, ñu ngi dee, ñu ngi xëm. Ba ma ko fayut tamit samay moroom a ngi koy fay. Te man ñoom est-ce que gënuñu ma sax? Ñoom sax mën nañ maa gën. Yaa ngi comprendre? Maanaam du ma ne Ndakaaru laa dëkk wala sama baay am na fi kër rek. Damay xeeb location locataires yi wala xam nga.
Mais bitig yi tamit nga ni ñoom waruñu grève, mais est-ce que tam bitig yi grève bi ñu grève arrangé parce que.
Bitig yi, man waxuma ni bitig yi waruñoo grève de. Dama lay li ma la wax daa leer naa ñi. Dama ne la maanaam bitig yi ñoom bu ñu gréwee ñun dañuy sonn, ndax ñun ci bitig yi la ñuy rootee. Sa ceeb ak sa diwlin nag, sa lépp ci bitig yi nga koy jëndee. Ñun loolu arrangé wul
Mais prix bi moo seer.
Même bu seeree laa la wax nii, soxna si, man la maanaam ñun nan jàppalante suñu biir. Maanaam ñi si am doole nan jàppale néew gi doole gi. Askan wi néew gi doole gi sonn nan.
Mais su ko doo wax nguur gi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy na boutique yi wàññi, doo amoo benn message boo xam ne tey moom ngay wax nguur gi?
Nguur gi daal, ban message laa koy wax? Man xam maanaam man damaa doxat ci yoo xamante nii maanaam ay wër di tooñ nit wala nit di ma tooñ, man xaw ma yooyu. Maanaam lan lay wax si nguur gi mooy lan? Nguur gi nan ñuy yërëm, ñun tamit ñu yërëm leen, parce que àdduna ay yërëmante la. Mënoo dëkkee ci di torturer nit wala nit ki dëkkee laa torturer. Ñun xamuñu yooyu. Suñu maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yar ak teggin la ñu yar ak yërëmanteeg yërmande. Loolu dong leen fi am, amuñ fi leneen. Ñun ñëpp ay waa kër Serigne Touba Xaadimal Mustafa la. Kon mënuñu dara lu dul wax wax ju rafet. Barke sëñ Fallou, yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wér. Ñu bokk ñun ñëpp nag. Voilà, sëñ Fallou.